Ñuy jox nag borom kër gi, ki nga xamante ni moom moo ñu dalal fii, di le maire de Grand Yoff, Madiop Diop, ndaxte bu fi ndaje mi amee, loxoom dugg na ci bu baax a baax. Yamul ci loolu, ñëw ànd ak ñun di célébrer l'esprit du 23 juin. Madiop Diop, le maire de Grand Yoff.
Bon gars yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar. Yaakaar naa waxi sax jaru ko. Yaakaar naa waxi sax jaru ko. Tey ñun ñoo recevoir, dañuy ànd ak discipline ak yar, mais ku xam Grand Yoff xam li fi ne. Li may sànni comme kàddu rek mooy tey ñun ñëpp xam nañ fi Macky Sall jëm ak ñun. Wax nañu ko, leer na. Dafay xiifal nit ñi ba ñu xiif, mu indi ay nervi pour ñu xeex ak nit ñi. Donc li am solo tey mooy ñu fagaru taxaw. Xam nañ ne tey ku nekk su ñun li lay xaar xam nga ko, mooy Macky léegi li mu yaakaar yëpp, yaakaarul armée, yaakaarul police ni gendarmerie, mais ay nervi la yaakaar. Et je pense que nag ñun tey ñoo war a jëlal suñu bopp, suñu destin, fexe ba kenn duñu xoxotal, kenn duñu fitnaal, duñu daw, duñu ragal. Maa ngi nuyu ñëpp. Président Ousmane, maa ngi jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga jàllale ko suñu toog fii ñëpp. Di nuyu sama frère, sama xarit di Barthélémy Dias, di ko sant, di ko gërëm. Gars yi, jaa ngeen jëf. Ah, ñoo far. Macky dee na, Macky dee na, suul nañ ko. Gars yi, jaa ngeen jëf. Ci kaw ci kanam.
Merci beaucoup, monsieur le maire Madiop Diop.